أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأسى بالشكر والبشار.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki kippaangook Alxaq Saabit, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal xeewal, defal nu jàmmi diine ak jàmmi àddina. Di sant mboolem boroom xam-xam yi nga xam ni sàkk woon nañ ci ñoom ngir ñu ànd ak ñun forum bi, li ko dalee ci Sëriñ Moustapha Diop Kokki, Sëriñ Khadim Bousso, Cheikh Modou Kama, professeur Mouhamad Galaye Ndiaye, Sëriñ Mbacke Lo Mouhamad, Sëriñ Abdul Qadir Ndiaye, Sëriñ Cheikhouna Mbacke Jili Gànnaar, Sëriñ Souleymane Badiane, Sëriñ Xat Fakka Sey, Sëriñ Ahmed Dam Sey, Sëriñ Mbacke Diop Xodar, Sëriñ Madiama Ñang, ba sunu gan gu mujj gi di Cheikh Mouhamadul Baaxir Bousso. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci nangu sunu càkkutéef googu nga xam ni moom lañ leen gaaraloon ngir ànd ko mbokk yi ngir jàngat tasawuf ak li ci aju lépp. Di leen ñaanal borom bi tabaaraka wa taala guddal seeni fan lool, yokk seeni wér lool, ba luñ am yéene liggéeyal ko lislaam yàlla na ànd, yàlla na sotti ba nu def ci lu kawe seenu njort. Tey nag nu amaat gan comme niñ ko tudde léegi ci bi ñuy cant ñëpp, muy sëñ Mouhamadul Baaxir Bousso, di mbokk ci docteur Serigne Khadim Bousso, ay frère lañ, magam la. Moom lañ fas yéene àndal tey ci thème bu am solo, muy atasawuf al islami wa daawa taathuri bil masixiya. Loolu la ñu fas yéene waxtaanal. Sëñ Mouhamadul Baaxir, xëy na noo ko duppee Mouhamadul Baaxir mu mag ma nga xam ne sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek am na lees ci mën a jàngatee ci tasawuf, nga xam ne tasawuf moom képp kuy jullit rek te sa njullit rafet boole na la ci boppam. Du ñee dañuy féetewoo kenn rek ñu bàyyi kook moom, déedéet. Ñoom dañoo am ak bëgg ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ngi jàngee alquran ci loxoy kilifaam. Ginnaaw bi mu noppee alquran nag, mu tàmbali jàng xam-xamu sariya. Mu ngi ko doore ci loxoy Cheikh Sidi Moulay Bousso, di doom ci Serigne Moulay Bousso moom Serigne Mbàkke Bousso. Jàngee na ca moom lu bare bari ginnaaw ba ñu ñibbisee Touba. Gannaaw ba jaar na tamit ci loxoy Serigne Khadim Mbaye, ñu xam ko lool, rawatina nag ñi féetewoo Touba. Te bu ñuy bàyyi xel tuuti, ñu bare bare ci ñu dalal ci daara ji jaar nañ ci loxoy Serigne Khadim Mbaye moomu. Gannaaw ba mu jàngee ci moom lu bari, dem na Daarul Moxti ca sëriñ bu mag ba, jàngalekat bu mag ba, nitu Yàlla ka, Cheikh Abdourahman Mbakke moom Sëriñ Abdul Quddus. Mu nekk fa ab diir bu yàgg ngir jàng xam-xamu sariya. Gannaaw ba mu dem Louga ci daara ju mag jooju di école boobu ñu tuddee Manaarul Huda. Foofee la nekk ba am fa bac, jóge fa dem Maroc, continuer njàngam. Ba mu eggee mu ngi dugg kuliyatu usulu diin, ba foofee la amee licence. Ci diggante bi nag ñibbisiwaat na Sénégal ab diir bu gàtt, delluwaat Maroc dellu ñaareelam ngir continuer njàngam ci kuliyatu adab wa ulum insaniya ca Faas. Foofee la amee master. Bi mu amee master ci atum 2008 2010, Ñëwaat na Sénégal, dugg école normale supérieure, foofee la amee diplôme boobu ñu tuddee KS. Kon bu ñu tënk saxaadaat yi nga xam ne am na ko moom Sëriñ Mouhamadul Baaxir, ci atum 2001 2002 ci la am saxaadatu sanawiya muy bac. Ci atum 2003 2004 ci la amee attestation de renaissance dëgg. Ci atum 2004 ci la amee tamit attestation de diplôme sur Word Excel. 2004 2006 ci la amee maîtrise am boobu ñuy wax ni ba mu demee Maroc demam gu njëkk, mu aju ci en histoire des religions. Ci atum 2006 2007 ci la amee diplôme sur la formation de langue et de la culture islamique. Ci atum 2009 ci la amee attestation de niveau en langue française. Même ci at moomu tamit participé na ci benn dawra bu amoon, mu am ca diplôme de participation sur la poésie di Muhammad aw Mahmoud Darwish. Kon ci atum 2008 2010 ci la amee masteram boobu sur la dialogue interculturel, nga xam ne liy boole culture yu wuute yi ci la ko amee, ndax nit ñi bokk nu ñuy dundee, bokk nu fu ñuy dundee, te duñ ay xeet yu bokk, nan lañuy def ba dialogue, ci la defee masteram boobu. Kon kooku mooy ci tënk Sëriñ Baaxir Bousso. Kon bu ñu seetloo bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaanal, lu ko jekku la, waaw, lu mu jekku la, lu mu jekku la lool, ndax njàngam lu ci bare bare aju na ci. Kon dañ koy bàyyi kàddu gi incha allah. Sëriñ Baaxir, kàddu gaa ngi noonu, ñoo ngi lay dalal ci mbooloo mi nga xam ne mooy Alxaq Saabit, du ndokkal ñëpp, ndax bii mooy sunu jotaay bu mujj ci forum bi, di ñaanal ñëpp Yàlla defal leen tawféex ak jàmm, di wax ne yeneen a ngi ci sunu kanam incha allah. Des na ci ànd ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ tuddoon léegi ak ñeneen ñu dul ñoom, jotaay yoo xam ne dinañ ko fas yéene yaatal ngir njàngaleem lislaam gën a yaatu. Kon noo ngi jox kàddu gi Sëriñ Baaxir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحق ثابت وأما الباطل وإن علا فزاهق وسافل. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Sama mbokku groupe Alxaqu Sabit, maa ngi am mbégte ak contentement bu rëy gannaaw bu ma Yàlla taw fee xelee ma mën a daje yéen fii te jaare ko ci docteur Imam Khadim Bousso, mu jaar ci sëñ Mbàkke. Kon maa ngi leen ci sant bu baax a baax ci buumu jokkaloo gi ba mën a daje mbokk yi ngir taataan fi xam-xam. Di jaajëfal tamit mbokk yi nga xam ni wala sama ustaas yi nga xam ni jiitu nañ ma fi, te ko ci njëkk di sëñ Mouhamadou Moustapha Diop Kokki ba ci ñëw gannaawam ñëpp. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li nga xam ni dël na ko way liggéeyal xam-xam wala way liggéeyal Yàlla ci yoonu islam, suñu borom taw feexal ñu ko ñun ñëpp. Waaye nag doon na ma doy sëkk rek may déglu ngir yaatal sama xam-xam wala leeral sama gëstu wala may poser ay question rek ngir yokk sama njëriñ ci wàll wi. Waaye jox ma kàddu ci biir njabootu lislaam gi nga xam ne ñoo séq yëf yi, doon na loo xam ne day lu diis la, waaye nag mën naa oyof ndax su ma jàppee ni samay asaatisa rek laa fi nekkal, xëy na dana xaw oyof tuuti. Kon gannaaw bu ñu dalalee mbokk yi nga xam ne ñooñu jiitu woon te sant leen bu baax a baax ci taxawaay bi, ñu am cofeel ak bëgg ak yéene ngir ñu bokk jàngat loo xam ni day ab thème boo xam ni Thème bu yaatu la, waaye itam thème bu mat a jàngat la, ndax bari yu ciy xew wala yuñ ci dugal yoo xam ne bokku ci tey gënut. Suñu waxtaanu tey nag, wala li nga xam ne moom la indi ngir bëgg koo yokk ci li nga xam ne moom lañ tàmbali woon ngir ñu bokk jàngat ko, muy at tasawuf al islami wa daawa ta'assuri bil masixiya. Loolu mooy thème bi. Mu mel ni nag thème bi am na nu mu ko jàngate noo xam ni noonu lay dooree waxtaan wi, te dinañ ko gis ci kanam. Dama ko def lu séddale ko ci ñetti point wala ba ñeent, ci lu njëkk lislaam di ñëw, gannaaw bu lislaam ñëwee, jamono yonent bi alayhi salaam, ba jaar ci saxaaba yi, ba jaar ci taabiyoon yi, ba jaar ci suñ mag yi bopp yi nga xam ne ñooy roy ci saxaaba yi alayhi salaam ridwanullahi alayhim. Kon noonu lañ tënkee, fas yéene tënkee waxtaan wi ci point yooyu. Lu ci nekk nag xëy na xatu waxtu wi wala ragal xatu waxtu wi danañu tënk ba lu ci nekk dinañ ci indi leen rek loo xam ni suñ ko bokkee jàngataat dana mën a jur njariñ lu yaatu yaatu. Kon buñ ne at tasawuful islaam yi, dañoo jàpp ne ab xayda la boo xam ni leneen lu dul lislaam rek ju sell day génn. Kon keneen ku ñu mën a dégg muy iddaa ni tasawuful islaam yi dafa am asar boo xamante ni asar masiixi la, loolu xel du ko mën a nangu, te it rafetul ñu koy wax, ndax lislaam ji moo tax. Wa man yattaqi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Kon loolu lu leer la loo xam ni moo tënk waxtaan wi tey, ñu bëgg ko développé nag ci kanam. Mu mel ni nag buñ doon xool mbooleem borom xam-xam yi nga xam ni wax nañ ci tasawuf waxin woo xam ni am na ñoo xam ni wax nañ ci tasawuf xamlee ko noo xam ni tey na am xel, fañ loo na tasawuf ay nit, sawara na leen pour ñu mën a xam lan mooy tasawuf. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñu wóolu seen xam-xam lañ, ñu borom xam-xam yi wax ni borom xam-xam lañ, am na leneen ñoom ñu jàngate tasawuf al islaam yi mën ko ba mën a dalal xeli nit ñi ci ni tasawuf al islaam yi mooy lislaam rek. Ci biir loolu am na kuréel goo xam ni ñoom dañoo gis ni tasawuf kat mooy wuutewul ak sàppe su njëkk ci biir julli, te ku ne xam na ni dayo julli rek waxuma la ko, waaye tasawuf sàppe su njëkk ci biir julli am na ab dayo bu am solo bu am ci biir religion islamique. Kon loolu rek waroon na ma doy sëkk ñu départ ci ni tasawuf kon maanaam juyoowul ak lislaam benn yoon, ndax julli moom ci lislaam rek lañ ko miin, miinuñ ko beneen xadaar boo xam ne ni ñu koy defee lañ koy defee, te loolu Yàlla nanguwu ko, xëy na ñoom ñu koy def nañ koy defee ñoom. Kon mu mel ni am ñeneen ñu wax ni baatub tasawuf kat buñ koy xool ci yunaan yi, ci grec, ci waa grec day mel ni dafa joxe al xikma, te xikma ci waa grec yi ñoom niñ ko ni nga xam ne noonu lañ ko jàngate soreewul ak ni ko lislaam jàngate, soreewul ak ni ko lislaam jàngate, ndax ñoom dañoo gis ni mooy xikma mooy ay tegtale ni ay sens yu bari yoo xamante ni leen lu ci nekk rek soriwul nu nit ki di sóoboo ci yoonu Yàlla ba mën a am ay jikko yu rafet. Grec noonu lañ définir al xikma. Nga gis ni alxuraan itam dafa ñëw ba tàyyi di soññi bil xikmati wal mawxisati al xasana wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kasira. Loolu itam di loo xam lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xam ne yaa ngi wax ci tasawuf wala nga koy jàngat. Te am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ni xikma mooy Ibnu Abi Najih wax na ni xukma ak Mujahid wax na ni xikma mooy nga jot dëgg, nga jot dëgg. Kon boo xoolee baat xikma ak tasawuf day mel ni Ni waa tasawuf di dunde noonu lañu waa Yunaan gise ni mooy tasawuf, te loola itam dëppoo nañ ci xel rafetlu nangu na ko ne Alxuraan ñëw na ci ay ayaat yu baree bari yoo xam ne day waxtaan ci wàllu xikma, te nii la ko définir: al ilmu naafi, mooy xam-xam bu am njariñ, xam-xam bu riche. Mooy am na ñu ni wax ni wax nañ ni mooy xam-xam, mooy fiq, mooy alxuraanul karim. Kon ci gàttal dañuy tënk wax ni cosaanul tasawuf daal, bu ñu ko doon wax, tasawuf islam bu ñu ko doon wax, mooy dellu wéetal Yàlla ci di ko jaamu, di ko kañ, di daw ay ndigalam, di daw ay tereem, di jëfe ay ndigalam, di daw bépp bànneex boo xam ni lislaam lalu ko wala sharia lalu ko, te loolu mooy yëg Yàlla. Kon tasawuf islam bi ñu ko waxee mooy loo xam ni day delloo nit ki ci Yàlla, delloo nit ki ci bëgg lépp loo xam ni ndigal Yàlla subhanahu wa taala la, waaye daw lépp loo xam ni tere ak borom subhanahu wa taala la. Moo tax bu ñu xoolee ci histoire, delluwaat tuuti ci gannaaw, dañuy gis ni yonent bi alayhi salaatu salaam am na ay xeeti jaamu yoo xam ni miinoon na ko bi muy ndaw, ay xeeti jaamu yoo xam ni miinoon na ko bi muy ndaw lu njëkk ñu ko yónni waxyu bi. Ndax loolu tamit ku xool xaaru Xiraa ak la fa xew lépp da nga mën a xam ni kon yonent bi alayhi salaatu salaam teel naa amu yëg-yëg ci li nga xam ne moom mooy lislaam, waaye teel na am yëg-yëg ci li nga xam ne mooy nu ñuy jaamoo Yàlla ëllëg bu lislaam ñëwee. Loolu sorewul ak ni nga xam ni noonu la ko ulamaaw yëpp di dunde, ulamaaw tasawuf ni ñu koy dunde ak ni ñu koy définir. Moo tax boo gisee waykat ba ki wax naan ali alifa nusk wal ibadatu tifla wal xalwata tiflan wa hakata nujabaaw, bi muy ndaw teel a miin, teel a xàmmee, teel a sóobu yoonu Yàlla, te boobu bi'sa bi ñëwagul, te loolu yónneeguñ ko woon. Kon dañuy wax foofu ni yonent bi alayhi salaam moo njëkk a dund tasawuf. Te am na bis boo xamante ni nii am na saxaabi bu ñuy wax Saabitul Bunnaani radiyallahu anhu, nee na am na bis Salmaan nekk ak mbooloo moo xam ni mu bari lañu, toog di tudd Yàlla ak di kañ Yàlla, ba yonent bi alayhi salaam romb leen. Bi mu leen rombee ñu daal di arrêté li ñu doon def, laa leen di laaj leen moom yonent bi alayhi salaam, maa kuntum taquluun, lan ngeen doon def ba la ngeen doon wax? Ñu ne ko ñun kat dañoo dajaloo fii rek di tudd Yàlla. Mu ni ah, continuer leen ngeen def, ndax man gis naa ni yërmande suñu borom mi ngi doon wàcc ci yéen, moo tax ma ni xaaral ma ñëw laaj leen lu ngeen def ba ma mën a ànd ak yéen ci loolu. Te Saabit Bunnaani mi ab saxaabi la boo xam ni ku am ndayoo la ci yonent bi alayhi salaam, ndax bari na xadis yoo xam ni wax jottali na ko ci yonent bi alayhi salaam. Te buñ demaatee ci li nga xam ne mooy xajjatul widaa, danañ gis ni yonent bi alayhi salaam dénkaan yi mu doon def bokkoon na ci muy wax loo xamante ni mën nañ caa dégg ni lii dana amoon dër laaj tasawuful islaam yi, ndax da doon wax naan ay yéen nit ñi, ana ban jaam la Yàlla di tànnloo di nekk ci àddina ak àllaaxira, mu tànn la nga xam ni moo ne ci Yàlla. Ayuha nnaas inna abdan xayarahu llah ma bayna dunya wa ma inda Allahi faxtaara ma inda Allahi. Am na jaam boo xam ne day Yàlla da koo tànnloo àddina ak àllaaxira, ban la ciy jël, mu tànn àllaaxira. Loolu nag bokk na ci li nga xam ni tasawuf ba mu jógee foofu la xool fa la jëm. Moo tax musta am yitte ci wut bànneexu àddina boo xam ni lalu wut ci lislaam, lalu wut ci sharia islamiya. Moo tax mutasawwifoon yi njëkk yi doon xar seen tànk tubéy ci dab bànneexu borom bi subhaanahu wa taala, te mooy tënku ci ay ndigalam, moytu ay tereem, te teg ko ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaam du noppi ci loo xam ni lu mu war a tere la, gis ko wala mu dégg ko te adduwu ca. Du noppi ci loo xam ne tamit lu mu war a dégle la muy lu baax, mu war ko wax nit ñi te waxu ko. Kon dañu mën a jàpp ni kon tasawuf kon ci jamono yonent bi alayhi salaam am na ay saxaaba yoo xam ni mën nañ leen a cité, tudd leen ni dund nañ tasawuf ci kanam yonent bi alayhi salaam ak seeni mbokki saxaaba, te.
Te yonent bi alayhi salaam gàggantiwu leen benn yoon ci ni bu leen defee nii, bu leen dunde nii seen diine wala bu leen dunde nii seen lislaam. Dañ cey jël rek exemple ku mel ni Abu Zar, saxaabi la boo xam ni ku am wàccuwaay la ci yonent bi alayhi salaam, te wax nañ ni solo na 281 xadiis. Kon kooku ak kàngam la ci saxaaba yi, kàngam la ci saxaaba yi, te fekke na guerre yu bari ànd na ko yonent bi alayhi salaam. Kon li ñu ñor foofu rek mooy Abu Zar rek bu ñu ko waxoon képp, bu ñu doon comme exemple képp boo xam ne mutasawwif la boo xamante ni dund lislaam tasawuf ci jamono yonent bi alayhi salaam, danañu doy sëkk tegtal ka ni kon lii daal tasawuf islam suñ ko day wax, képp koo xam ni indi nga ca leneen lu ca bokkul te mooy nga war nga iddaa ni am na asar masiix yi, kooku da ngaa bëgg a wax lu la neex, da ngaa bëgg indi sabotage, waaye da ngaa bëgg a tuumaal waa tasawuf, wala da ngaa bëgg dal ci lislaam te xamoo foo koy jaare. Waaye li nga xam ne gis nañ ko, gisagum nañ ko ak néew, muy ay addil la yoo xamante ne ni alxuraan ak sunna mën naa dàq lépp loo xam ni dañuy kuy lépp loo xam ne rek iddaa ni tasawuful islaam yi am na asar masiix yi boo xamante ni ci ñu dégg masiix yi ci jamono jii nii. Kon loolu doon doy na sëkk ab tegtal. Waaye Abu Zarr moomu mbokk yi, Zahabi wax na ci moom ni Siyar A'lam Nubala, moom bu fekkoon tasawuf nit la dañ naan mooy bopp bi, bu fekkoon dëddu àdduna nit la dañ naan mooy bopp ba, bu fekkoon étage la dañ naan mooy njombax, garab la mooy dañ naan njombaxtal la. Te yemut ci loolu ci dudd ko, waaye dëggu ak xam-xam ak jëfe xam-xam bi mu am ak ñeme waxu dëgg ci kanamu ku mën a doon, loola ay jikko la yoo xamante ni moom la tasawuf di gëstu, moom la tasawuf di xeeñtu, te moom ca la nekkoon. Moo tax kon képp koo xam ni jël nga jikko yi nekkoon ci Abu Zarr nga mën koo rax, nga mën a wax iddaa ni dafa am rax, kon yow li nga bëgg a wax mooy lislaam ci boobu moo rax. Waaye tasawuf moom xaalis la, te islam xaalis la, maanaam mënta rax ci kaw ni nga ko gisee ni ci sunna ak alquran. Niki noonu tamit saxaaba yi nga xam ni dund nañ ak yonent bi alayhi salaam ci doon keppaaram, dundal fa tasawuf, te yonent bi alayhi inkaaru ci ñoom lenn luy mel ni luy xeeb tasawuf la, wala loo xamante ni lu koy doy dal wala lu koy delloo gannaaw la, wala mu naan leen bokkut ci lislaam amut. Te yonent bi alayhi salaam waxoon na ni am na bépp yonent boo xam ne yónni nañ la, boole nañ la ak juróom-ñaari àndandoo yoo xamante ni nii ay boroomi xel lañu doon, waaye ay boroomi kàttan lañu doon, waaye ay boroomi daraja lañu doon, waaye man nag jox nañu 14 ñoo xamante ne nii yokkal mi juróom-ñaar yokkal mi yeneen juróom-ñaar mi 14 yoo xamante ni ñooy samay àndandoo. Te kooku Abu Zarr ca la bokkoon, Xusayfa tum Yamaan ca la bokkoon. Te ko Xusayfa moom dañ taxaw tuuti, te mooy ki nga xam ni moo nekkoon aminu sir rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, moo nekkoon secrétaire particulier bi yonent bi alayhi salaam. Àgg na ci moom bi nga xam ni li tax ñu koy indi mooy dafa dund tasawuf dundin woo xamante ne ni wuutewul ak suñu mag ñi nekk fii di dundal tasawuf ni ñu ko dundee. Te ku àgg ca daye boobu nga xam ni munaafiqun yi yow rek la ko yonent bi alayhi salaam wax, xam nga ni kon kooku am na cër ci yonent bi, am na wàccuwaay ci yonent bi, ba tax kon su dundee leneen lu su dundee leneen lu bokkut ak lislaam bi yonent bi alayhi salaam indi, dana am fu ñu ko classé, te loolu amut. Kon li ñu war a gis foofu mooy que ni Xusayfa rek doyoon na sëkk tegtal que ni yonent bi alayhi salaam amul lenn lu mu wedd ci li nga xam ne mooy tasawuf bi saxaaba yi doon dund, te mag ñi ci lañu leen, ci ñooñu lañu roy. Xusayfa moomu nag bari na ay wax yoo xam ne am na ci moom, bokk na ci sax bañ ne waxe ni ba nga xamee ni faatu da koo dikkal, dafa jooy jooy gu metti. Ñu laaj ko lan moo la jooy la yaa Xusayfa? Mu ne déedéet, damay jooy de, waaye jooyu ma ngir àddina, waaye damay ndax faatu moom laa gën a sopp sax ci desaat àddina, waaye damaa xamul ndax suma faatoo li ma jiital ci ay jëf suñu borom nangu na ko wala gàntu na ko, loolu rek laay tiit di ko jooy. Te foofu fa la mag ñi nekkoon, foofu fa la mag ñi nekkoon. Ku àgg ci daye boobu nag ci tasawuf ci jamono yonent bi alayhi salaam, buñ la tey ji bu ñu lay waxtaanee te bu ñuy waxtaanee tasawuf mënuñ laa ñàkk tudd ndax nga nekk dalil ci ñun. Te yonent bi alayhi salaam nee na innahu min rufaqaa'il barara aw kama qaala alayhi salaam. Kon loolu rek doyoon na sëkk tegtal ka ni ku naan tasawuf islaam yi dafa rax asar masiix yi, day yomb dindi ka ni loolu amul, ay tuuma la, ay sabotage la, Bëgg sax attaqué, mën ngaa sax wax ni bëgg attaqué l'islam te xamoo foo jaar moo tax nga koy wax, ndax l'islam yi soo ci génnee loo nga xamante ni ay aada la yoo xam ne fekkoon na ko fi ak i cosaan ak i gëm-gëm yoo xam ne fekkoon na ko ba noppi adapté ko, boo génnee lu mel noonu ci l'islam, l'islam day rafle. Ndax yonent bi alayhi salaam bi muy ñëw andiwut lu bees, andiwut lu bees, waaye li mu andi mooy la nga xam ne moom la Sayyidina Ibrahim doon woote, te mooy daanaka mooy l'islam, loola ca la nekkoon di ko tajdiid, di ko yeesalaat, di ko indiwaat. Moo tax bari na ay aada ak cosaan yoo xam ni ak pas-pas ak gëm-gëm yoo xam ni islam jël na ko, adapté ko, boole ko ci boppam tey jii nii ñu koy dund. Te maanaam tey yenn xadaara la ne woon, lu mel ni muuraay gi ñu gis ni xijaab xabla islam amoon na, lu mel ni fen, xam nga gaa yi dañ daan fen, dawuñ fen, astafurlah, gaa yi dawuñ fen, dañ ko jomboon. Lu mel ni wor, lu mel ni njaaloo, yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ni lu lislaam gërëm la. Moo tax bi lislaam ñëwee dafa adapté, jël ko boole ko ci lislaam ji. Kon soo nammee ni ñaari xaadaara yi dañoo daje woon ñoom ñaar, muy almasih ak lislaam dañoo daje bokk am miskaatu nubuwa ba noppi daje jamono. Léegi boo waxee lu mel noonu, bari bu ñu dajewuñ jamono soriante wuñ, boo waxee lu mel noonu ni kat ah kon lii war naa mën a tax tasawuf kat ñu ni dafa jël ci loo xam, dafa jéggaani loo xam ne bokkut ci lislaam ba noppi jël ko di ko jëfandikoo, kon loolu da nga ko mën a wax ci lislaam. Ndax boo jëlee nit ku tuube ci benn xadaara ñëw ci lislaam, nga ragal lislaam ji ndax moom, ndax lam ni la amoon ay aada ak cosaan, kon da nga naan lislaam influence wul, bu influence woon kon doo ragal ni keeka dafa jóge ci diyaana boo xamante ne nii masiixiya la wala yahudiya la wala saradistiya la, nga ni kat dafa tuub dugg ci lislaam ji, man léegi loolu day tax ma am garde boo xamante ni dootuma gëm wala dootuma doyloo li nga xam ne moom mooy lislaam. Déedéet, noonu loolu soo ko defee njumte lay jur, njumte lay jur. Moo tax loolu yi nga xam ni lu mat a moytandiku la mooy yu mel noonu. Te it lislaam ji boo saa soo ci génnee li nga xam ni moom la jéggaani woon, jël ko raxas ko ba mu set, boole ko ci boppam, saa soo ko génnee ci lislaam, lislaam rafle. Loolu lislaam day rafle. Niki noonu itam kilifay lislaam yi nga xam ni dundal nañ tasawuf ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala sax ci ron keppaaram, yonent bi dégg leen ba naw seeni jëf, naw seen maanute, naw seen xam-xam, naw seen ragal Yàlla, ba digal saxaaba yi sax mu àgg ci ñoom ne na ngeen gëstu ku ñuy wax, wala su ngeen dajee ku ñuy wax Uwaysul Xarani, na ngeen sàkk ci moom njéggalul Yàlla. Kon kooku dayo bi mu am te mës a gisante ak yonent bi alayhi salaam, la ko may mooy sellal, la ko may mooy ak sóobu ci yoonu Yàlla, la ko may mooy jagle ak suñu borom subhanahu wa taala, jaare ko ci tasawuf bi nga xam ni yonent bi alayhi salaam dafa dëggal tasawuf ci ñoom waaye weddiwu ko, te suñu tamit noppi ci loo xam ne lu araam la ci lislaam ji te leeralu ko. Niki noonu tamit Abu Hanifa radiallahu anhu, Ahmad Ibnu Hanbal, bàlle ma, Ahmad Ibnu Hanbal radiallahu anhu, gannaaw boo xam ni Abu Hamsa doon na jaxasoo ak doom ji ñuy wax Abdullah, daf ko woo di ko dénk ni ko bul dañ mukk di ànd ak mutasawifuun yi, ndax ñoom day seetlu naa ci ñoom bëgg ak xam-xam wala bari le ko sax, seetlu naa ci ñoom itam ay jikko yu rafet, te bokk na ci jikko yu rafet yooyu mooy di foglante seen borom, di ragal Yàlla tamit fuñ toll, di dëddu àddina dëddun woo xamante ne nii lépp loo xam ne bànneexu àddina koy jur ñoo ngi koy daw, te it ñu kawee ay yitte lañ, ñu am yitte àllaaxira lañ. Te xawma sax man wala a'lamu aqwaman afdalu minhum, man sax xawma ñu leen gën ci kaw suuf. Ñu ne ko ah ñoom kat dañuy dajaloo di sikkar ak def yëf, ni dañuy bëgg, dañoo bëgg a bëgg seen diggante seen borom. Muy leen kon dañ leen bàyyi ñu bëgg, ñu jël ab waxtu woo xam ne dañ koy jagleel seen borom ngir bëgg ci seen borom subhanahu wa taala. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ni koo xam ne yaa ngi wax tasawuf lu ñaaw, wala yaa ngi koy dëkkale fu mu dëkkut, wala yaa ngi ciy indi ak rax goo xam ni leer na la leen la loolu baaxul, waaye na nga xam ni kon yaa ngi saboté kàngami lislaam yépp ngay saboté, ndax ñoom ñoo ñu jiitu ci lislaam ji te ñoo ci suñuy bàyyi, comme ni ko sëriñ bi waxe, saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine ji, te ñun ñoom rek la ñuy xool ngir mën a tànk ci ñoom lislaam mën koo jëfandikoo. Kon suñu lislaam yi bopp ji nga xam mooy tasawuful islaam yi bi, Suñu ko bëggee yóbbul feneen fu mu dëkkul, tooñaange lay doon, waaye itam loraange lay doon. Te it tooñaange gu dem ci ñun, waaye day jàll ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy roy, te waliyaasu billah. Am tamit mag ñi nga xam ni ñoo ñu jiitu woon ni ci lislaam ji ak diine ji tasawuf bi, ñi nga xam ne lañ doon dundee tasawuf ci ron keppaar yonent bi alayhi salaam, wala sax ci ron keppaar yi yeneen wali yoo xam ni suñu borom subhanahu wa taala baaxee na leen ñu am dayoo ci wàccuwaay bu mag ci lislaam. Dañ cee mën a tudd ku mel ni Maaruf Karaxi, nga xam ni di la wax ne tas mutasawwifuun yi ragal gi ñuy ragal Yàlla ak ni ñuy amee ak tawaadu ak ni ñuy amee ak bëgg ak yaakaar baynal xawf wa raja, ragal ba noppi amul yaakaar ci Yàlla, li leen di dale man li leen di dalee te koo xam ne yow ñëpp d'accord nañ ni wàlliyu nga woo xamante ne ni juba nga ak sa borom ba lu ko soob soob la, lu la soob soob ko, ba noppi ngay bàyyiwaat xel sa moroomu mbindeef. Ndax fii dañuy joxe exemple, dafa wax ni Maaruf Karaxi am na bis boo xamante ni dafa wooroon koor gu naafila ba yàgg rek mu dégg am ku yor ndox di wax ni Yàlla na Yàlla yërëm koo xam ne naan na ci sama ndox mi. Bi ko Maaruf Karaxi yi déggee rek dafa daal di génn dem jël ci ndox mi naan. Ñun ko waa xanaa wóoroo woon tey? Mu ni ah kay waroon naa de. Ñun quoi kon lu tax nga dog? Muy yaakaar ñaanam googu moo tax ma dog. Yërmande Yàlla ji muy sàkku ci ñaan googu yóbbu na ko ci mu dog, ndax koor gam doon def yërmande Yàlla la ci doon sàkku, waaye itam leer na ko ne am na fu mu làqee ngërëmal Yàlla ndax waliyu Yàlla la. Waaye da ngay gis foofu ni ñu amee ak tawaadoo, ni ñu amee ak oyof ak suufe. Moo tax nit bu ay boroomu cër foo ko gis rek day mën a oyofal boppam. Kon loolu ab jikko la boo xam ni lu mat a roy la, lu mat a bàyyi xel la, te it soxla nañ ko ci jamono ji ñu nekk nii. Moo tax bu fekkee dañoo bëgg a dëkkal tasawuf foo xam ne fu dul fii ñu wax ni ci mag ñi ni ñu dundee lislaam ji nii, kon loolu toñaange lay doon joo xam ne dana metti ba tey. Ni ko noonu tamit Yaxya Ibnu Abi Muhaaz moom ab mutasawif la woon, am na sax ay wax yu baree bari yoo xam ne wax na ko ci tasawuf, naan la bàyyil àddina bala laa bàyyi, gërëm loolu Yàlla lu njëkk ngay faatu, dundalal sa kër mujj lu njëkk ngay ñu nga fay dëkk. Yooyu yëpp boo ko dee xool ay jikko la yoo xam ni day raxas xol, day raxas ay am xel, day raxas xol, waaye day laabal ay cër ba bàyyi xel gi borom subhanahu wa taala day yombal mbir mi ba nga xamante ni nii manees na am yaakaar nit ki mën na koo jëfandikoo dajeeg yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon yooyu yëpp di ay tegtal yoo xam ni buñ ci jàppee leneen luñ ñu mën a wan ni mooy tasawuf lii da koy dàq. Ndax ñii wax nañ ci jamono yonent bi alayhi salaam loo xam ne biensa gannaaw bi islam ji ñëwee, saxaaba yi dañ dunde woon tasawuf, taabiyoon yi dañ dunde woon tasawuf, ñëw nañ ci mag ñi mujj ci taabiyoon yi dañ dunde woon tasawuf. Te loolu boo ko dee xool day mel ni amagut ak juyoo, ndax lépp dañ ko teg ci alxuraan ak sunna, amagut ak juyoo ci liñ seetlu. Niki noonu mag ñooñu nga xam ni dund nañ tasawuf dund boo xamante ni dëppoo na ak lislaam, dëppoo na tamit ak sharia, dañ cey tudd mën a tudd ku mel ni Bastami. Moom dañuy wax ni ñu bu fekkoonte ni gis ngeen nit ñu Yàlla jox ko ci ay karaama loo xamante ni jaral na sax mu àgg na sax ci sax ay laaf di naaw ci kaw asamaan si, bu leen waru ci moom. Bu ngeen gisoon nit mu am ay karaama sax ay laaf mbaa mu jekk-jekk dem ci kaw jaww ji, bu leen ko jàppee, bu leen waru ci moom mukk, lu dul ne rek da ngeen a xool nan la def ak àtte lislaam yi, nan la def ak ndigal Yàlla yi, nan la def ak tere Yàlla yi, nan la def ak sharia al islamiya. Saa su juyoo, saa su lu mu mën a dem bu àggoon ci karaama dam ci asamaan si tamit ba noppi juyoo ak sharia al islamiya, nañ jàpp ni kooku kon nekkul koo xam moom lañ war a séentu foofu, waaye xëy na leneen ak fa yóbbu. Te loolu Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu daan nañ wax naan ñu boo doon fanaane arasa ko ñëw itam, boo ñu waxee lu dul suñu xel wala loo xam ne dëgg dañ naan la kàcc nga. Kon da ngay xool mag ñi fi ñu nekkoon xam ne dëgg gi genn la, dëgg gi genn, waaye yoon yi ngay jaar bu mën a daj dëgg gi xëy na mën naa am wuute, waaye dëgg yëpp benn la. Te foo ci àgg ci dëgg yooyu rek da nga xam ni yoon yee wuute, waaye dëgg gi genn la. Te loolu boo xoolee wax ji confirmé ko Pastaami ak Cheikh Abdul Ahad ñu wax ni noonu. Wa Junayd Salik moom ci boppam tënk na wax ji mu frankulaay benn yoon, nee na mazhabuna muqayyadun bil kitaabi wa sunnati, mooy maam tasawuful islam yi bi nga xam moom la ñuy dund dañ ko tënk ci alquran ak sunna. Leneen luñ ko mën a tënk lu ñaar yi rek ne la leer ak ci ak neen la. Te loolu itam ahlu tasawuf ñoo ko njëkk a weddi.
Ahlu tasawuf noonu itam imaamul Junayd xam nga dafa wax wax bu am solo boo xam ni buñ ci yemoon rek wax ji farankulaayu ci ni maanaam amul asar masiixi boo xam mën nañ koo làmb di ko daj mbaa ngay xool di ko gis ci tasawuful islaam yi, amut. Ndax lu tax mooy dañu mazhabuna muqayyadun bil kitaabi wa sunnat, maanaam lii ñuy dund muy tasawuf, suñu yoon wi ñu jaar muy tasawuful islaam yi dafa dëpp, dañ ko dëppale, dañ ko tënk ci alquran ak sunna. Saa soo gisee ci alquran ak sunna lu wuuteeg tasawuf, jàppal ni la nga jàppee tasawuf moo du tasawuf, waaye tasawuf moom mooy alquran ak sunna. Te it Abu Xanifa itam bisul kay di Bisril Xaafi, keroog bi nga xamante ni nii Abu Xanifa tàgge nañ ko ni ko Bisril Xaafi dafa faatu, dafa jóg taxaw wax ni ah man de xawma ku ko gën, xawma ndendam, xawma itam naataangoom, xawma itam ku ko dàq jaamu Yàlla, xawma itam ku ko dàq soobu yoonu Yàlla, xawma itam ku ko gën a ragal Yàlla, xawma itam ku ko gën a bari xam-xam. Te Abu Xanifa moo seede loolu ci moom, moo ab mutasawwif la. Kon nga gis ni muqayyadun kitaab wa sunna, toujours boo ko tegee ak mag ñi li ñu doon jëfe mbaa li ñu doon waxee, da ngay gis ni maanaam dafa correct, amul lenn lu ci jàdd wala loo xamante ni nii luy sooxe la ba tax ñu mën a jam tasawuf ci ñoom, déedéet. Waaye kay day fekk nga bëgg a jam tasawuf wala nga fekk nga bëgg a jam lislaam, gis ni tasawuf moom xëy na muy bunt bi gën a yomb ci yow nga jaaree fi ngir mën a indi ay tuuma ak ay sabotage ak ay yàq-yàq yoo xamante ni dina gàllankoor jullit. Ndax loolu gis nañ ko, gis nañ ni mawdu tasawuf dafa indi ay gàllankoor yu bari, wala dégg ni ko nit ñi déggee wala ni ko ñenn ñi déggee indi na ay gàllankoor yu baree bari ci diggante jullit ñi. Ba tax na itam lu jar a mën a waxtaane la, lu jar a mën a taxaw ngir mën a leeral mbir yi ba mu leer ci bopp ñi nga xamante ne nii ñoo seexlu tasawuf wala ñoo koy daw wala ñoo koy fañ wala itam ñoo koy bëgg a indi ay sabotage. Suñ mag ñi mujj ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla wërsëgale, boo xoolee seen taxawaay ci tasawuful islaam yi, wala nga xool seen sóobinu yoonu Yàlla, wala nga xool seen yëg-yëg bi ñu am ci tasawuf, wala bëgg giñ ci am, wala jàpp gi dund gi ñu koy dundal, boo ko doon xool ci doon keppaaru taabi'in yi du am wuute, boo ko xoolee ci doon keppaaru saxaaba yi du am wuute, boo ko xoolee ci doon keppaaru nabi alayhi salaam du am wuute. Kon day mel ni kon loolu itam am amruna mazhabuna muqayyadun bil kitaab wa sunnati ga Junayd Sabi waxoon, day mel ni ba léegi mag ñi dañ ko woon teewlu, di ko fàttali ko, di ko xam, di ko doxee, di ko sàmmanteeg moom ba nga xam ne dañ ci rax lenn lu ci bokk ci lislaam bi wala ci tasawuf bi. Mu tax ni nga xam ni noonu la Seexul Xadiim radiyallahu anhu doon dund tasawuf ak mag ñi nga xam moom la jamonoon teel ñu dund tasawuf, boo leen doon jàngat kenn ku ci nekk ci ñoom di xool ndax am na ak wuute gu am gi taabi'in yi doon dunde wala saxaaba yi wala yonent bi alayhi salaam, da ngay gis ni am wutu wuute, ndax loolu mazhabuna kitaabun mazhabuna muqayyadun bil kitaabi wa sunnati, moo tax loolu lañ leen sàmmonteel ba wuute du am seen digganteeg ñoom. Dañ leen roy ci façon bu ne ba duñ am ak wuute seen digganteeg ñoom. Moo tax sëriñ bi ci am mbindam da ngay gis lu baree bari muy xiirtal njaboot gi ak jullit ñi ci ñu gëstu ci xam-xam, waaye ñu jëfe lañ xam bu ñu noppee. Moo tax moo la wa'lam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira, na nga xam ni rawanteeg doomu aadama yi day du amee ci lenn, du amee ci ab juddu, du amee ci ab taar, du amee ci ak mën a wax, du amee ci lenn loo xamante ni lu dul xam-xam la ak jëfe la nga xam, mooy te diine, mooy diine ji. Wala wax fa fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Gannaaw boo xamee ba noppi nag jëfe la nga xam na la leer ne am nga tax ak àddina, am tax ak àllaaxira. Kon nga gis nañ fi mu nekk, fi ñuy sa njaboot gi pour ñu nekk fa, loolu mooy di ñu garder turaas bi nga xamante ni dafa tënku ci alquran ak sunna, te loolu mooy ci la mag ñi nekkoon, saxaaba yi nekkoon ci, taabi'oon yi nekk, yonent bi alayhi salaam xiirtal ci jullit ñi. Moo tax moo naan la su fekkee nit dalaa yéem ci ak jaamoom wala ci ay jikkoom yéem la, da ngay fexee mel ni moom. Te loolu mën nañ ci indi benn xissa bu neex boo xam ni am na benn saxaabi boo xam ne yonent bi dafa mas a toog ñetti yoon yoo xam ne yu bokkul, yoo xam ne daa toog neen buntu bi ku ci génn de nitu àjjana la. Saa su ko waxee ba ñetti yoon yi mat yu bokkul ay jataay, moom mooy génn. Saxaaba yi am koo xam ne nii loolu yéem ko ci moom, dafa jël ay bagages am dem ne ko damaa xuloo sama baay ak sama yaay, wala maa xuloo sama baay, ma bëgg fu ma nekk. Loolu la ñu ci jublu woon kese mooy espionné ko ba xam maanaam moom yan gan façon jaamu Yàlla lay def ngir mën koo royee ko, ngir mën ko jaa roy. Bañ demee ba mu gis amul lenn lu muy def lu ni day bu jullee farataam ba noppi day def safa buy tar rek tëdd nelaw. Ba mu ko defee ay diir mu leer ko ne ko ah man de li nga def laay def, te yonent bi li mu seede ci yow day seedewu ko ci man, ma bëggoon a xam ba xam nag yow looy def lu tax loola may noonu may loolu.
Ba mu xoolee ba xool yéen gan jaamu Yàlla lay def, mu xamal ko ni ko man day ooma benn jaamu Yàlla boo xam ne ko lu sama xol bi day yéenewu ma ci kenn ab safaan, yéenewu ma ci kenn ak lor. Kon mu gis ni tasawuf feeñ na foofu tamit, te mooy tasawuf li muy def mooy day defar xol, day defar jikko, day defar am xel. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni mën naa dàq lu baree bari ci li ñuy wax ni tasawuf bi ñuy dund nii dafa am rax ci masiixiya gi.
Mu des nag point boo xam ni xëy na bari nañu ko laal ci mustasrixuun yi ngir indi sabotage ci li nga xam ne mooy tasawuful islaam yi, ndax dañoo jël yu baree bari moomale ko nasaraan yeeg yi wala masiix yeeg yi ci biir tasawuf, te itam loolu amut. Te moo ni ba ñuy jël loola di ko moomale day am na yeneen xiyam yoo xam ni bàyyi nañ ko ci nasaraan yeeg yi wala ci masiix yeeg yi, te moo gën a jege lislaam te tudduñ ko. Xëy na Louis Massignon moom nga xam ni Massignon moom nga xam ni bokk na ci mustasrixuun yi nga xam ne dañuy dëggal ni am na asar masiix yi moom tasawuf, dafa jële ci ku ñu wax Nicholson, moom nga xam ni jàng na ci moom lu baree bari ay mbindam ak liir na ko ba mën caa jële ay xalaat yoo xam ni dana ci jéem a jaare ngir dëggal ni tasawuful islaam yi nekkul xaalis waaye dafa am asar masiix yi. Loolu itam di ay gëstu ak njàngat yoo xam ni yu doyadi la, yu suufa la, gannaaw bi nga xam ni gis nañ li nga xam ni moo di tàmbali tasawuf ak ni nga xam ni noonu la ko saxaaba yi doon dunde ak yonent bi alayhi salaam. Kon day mel ni ñoom la gënoon a rafet ñoom George Seydan wala Louis Massignon wala Nicholson, la gënoon a rafet ci ñoom ñu wax ko mooy ya xiyam ya nga xam ni mustaraka la bayna diyaana al nasraniya wa al islamiya, ñu wax ko. Tey loolu itam mënee su ko bañ, tey lu baax la, lu rafet la, ndax boo demee ci injilu musi lay wax ni la am na, moo ni am na masixiyun yoo xam ni ñoom day duñ naan sàngara, duñ lekk yàpp mbaam xuux, ñaareel ba itam dagal na leen passé te dañuy takk ñeenti jabar, te it maanaam duñ lekk alal ju lewut. Te yëpp ba ko dee xool ay xëyam la yoo xam ni ni mu amee ci religion boobu noonu la amee ci l'islam. Moo tax bañ jógee bay jàngat di am lu ñuy indi ci tasawuf wala ci l'islam, dañoo waroon a jël li nga xam ni moom lañ bokkale te baaxle ko fee, mu baaxle ko fii. Xëy na la leen tënk nag lay tënk nag liñ baaxle ñoom nii dëgg ci ñoom, ndax la cosaan la defuñ ko, waaye ñoom lu bon lu baax ci ñoom te dina gërëm lu suñu lislaam gërëm lu ko, ñun day baax ci ñun. Moo tax mu amoon solo lool ñu amoon insaaf ba mën a indi yii ma lay wax ni ci ñu dem liiri injiilu musti, bu ko defee yu baree bari dana leer. Waaye nag nit ku bëgg a yàq wala nit ku bëgg a saboote xëy na day jaar feneen fudut, wala koo xam ne dëggu tax laa jóg, da ngay wëri aw ñal di am fooy jaare ngir mën a dëggal la ngay wax, te li ngay wax itam suñ ko gëstoo itam danañ gis ni dara amu ci, dara xasawu ci. Kon daal ci gàttal ay nit la, ay nit jug nañ yoo xamante ne nii indi nañ gàllankoor ci doxalinu lislaam, indi nañ gàllankoor ci doxalinu àddina bi, ndax fexe nañ ba jullit ñi am ay noonoo ci seen biir te dara waralu ko lu ay jàngat yoo xam ni xëy na xam ñoo ko imma ñoo ko tey wa illa tamit seen gàtt gëstu la wala yu mel noonu.
Kon daal tasawuf dañuy mel ni bu ñu ko doon wax mooy lislaam, mooy doole lislaam. Bu lislaam doonoon ab néeg mooy matériel ba fay nekk, bu lislaam doonoon ak ab miir mooy peinture bi. Kon moom moo yor doole lislaam ji. Loolu nag doole nag moom dañ koy yokk waaye duñ ko wàññi. Ma xalaat tamit ni bokk na ci li mën a yokk doole ji mooy ñu gën a yaatal jataay yi, gën koo mën a defe noo xam ni fànn gu nekk wala wàll gu nekk am na ñu fa mëne ñu xool leen. Bu dee ci télévision yi ñuy suyee ay film wala ñuy suyee ay sketch wala ñuy suyee ay théâtre, yooyu yëpp ñu jéem a xool ñu leen boole ci mbir mi ba nga xam ni dana am ampleur boo xam ni ndax nit ñi ci ëpp si ñoom amatuñ jotu déglu ay émission wala amatuñ jotu déglu ay gëstukat yi xëy na ak jàngalekat yi ñu ëpp ak yaatal ci wet boobu. Waaye ñi nga xam ni ñooy amatu naas moom dafa mel ni léegi mode audiovisuel bi yóbbu na leen ci anam boo xam ni daanaka yañ cey jëfandikoo amul benn njariñ, amul leen njariñ seen diine, amul leen njariñ lu am solo seen àddina. Waaye nag jéem leen dab déma tolloo ñoom tamit dana ci baax, te mooy wut ay baraamij yoo xamante ne nii ay musalsalaat lay nekk wala ay aflaam wala yu mel noonu, dana dëppoo ak jamono, tey danañ am temps mën koo toog di ko xool tam bañ doon lu gudd. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax,
di ñaan Yàlla subhanahu wa taala bu kàttanal ñu yéen yi ngeen am itam, wax dëgg Yàlla ba xëy na ma jaar ci ba ñëw ci jaar suñu xaadim ba ñëw, Yàlla na Yàlla mottali yéen yooyu fay leen ko tamit.
Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Xatu waxtu ak wéradi yaram yu ma dab boobu ba léegi may jànkonteeg ak wéradi goo xam ni xaw na ma sonal, moo waral ma daal di mën a tënk foofu yam fa, ndax xam naa ni waxtu bi xat na te mbokk yi tamit war nañ ci indi ay kàddu ak i jàngat. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax. Moom daal amoon nañ yéene indi lu ëpp lii, amoon nañ yéene gën a leeral lu gën a leer lii, amoon nañ yéene mën a def lu gën a neex lii, waaye nag Yàlla moom moo bëggee noonu mbir mi te moo ko doxale noonu, ndax wéradi gi damaa sonal lool macha allah. Maa ngi ci sàkku seen ñaan tamit bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Sayyid Cheikh Mahamadul Baaxir, noo ngi am mbégte bu baax ci waxtaan wu am solo wi, xam-xam bu am njariñ bi nga xam ni sottil nga nu ko ci ay leeral yu aju ci ñi nga xam ne dañuy woote ak tuuma jëmee ko ci tasawuful islaam yi. Nga ñëw ci cosaanal tasawuf, xam ne ni bu fekkee ni tasawuf gi ñuy woote yuq bi wala cosaan li, banqaas bi, wala sax ëpp na banqaas, waaye reen bi moo ngi bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ay saxaabaam. Ci saxaaba yooyu nga tudd si ku ci mel ni Abu Sar Xifaari, nga wàcc ci Ahmad ibn Hanbal, imaamu Junaydi, Maxraful Karxi, ba ci sunu mag yi réew mi, ñoom ñëpp tasawuf gi ñu doon dund. Nga xam ne ni tasawuf ci ni ko yenn borom xam-xam yi di jàngate ci lislaam dafay tegu ci xikma. Loole nag mu nekk loo xam ne lu mucc la ci ayib, te ni nga ko waxee amee na noona, ndax bari na ñoo xam ni sax tey jii dañuy tuumaal tasawuf, daal ni wax ni ba ci mawlidu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa tasawuf daal ñoo ngi ko rootee ci 24 décembre, mu dàqoog dëgg. Nga xam ni dem nañ sax ba askanale ni ñoom loolu dafay def jeexit goo xam ni dafay delluwaat ci masixiya ak sunu événement yu bare bari yoo xam ni wormaal ak màggal bis yooya ak màggal yonente bi mooy tax, waaye ñoom dañuy tuumaal ci yu mel noonu ni daal ci diiney christianisme la ballaloo. Te l'islam moom diina la ju raxul dara, ni nga ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sosut, dafa sof, ndax diine Ibrahim mooy wéetal Yàlla, kennal ko, tegu ci jaamu Yàlla goo xam ne dafay tege ci ay principe. Loole rek la waa tasawuf doon dund te moom la ñuy dundal ba léegi, mooy jaar ci njàngalam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu ñu xoolee lu mel ni njàngalam Sëriñ Tuubaa bi muy yeexale yi, tanabahu yaa ayyuha subbaanu qaadakum ila alhuda almanaanu fi anna sunnata nabina al amini alayhi afdalu salaati kulla xiini kaadat tura karasmu daarin xad xafa fi sat samaani li mudil xunafa wa tabaatha siyamu suyuuxi sawil huda wa nuuri wa rusuuxi isturika ixtifaaw asaru salaf li bidaatin qad suyinat bayna xalaf. Loole nag ci la ñu jaar ñoon, mooy topp saamam gaañu baax ña, rawatina sunu mag ñi nga xam ne ñoo ñu xàllal yoon yi. Sant nañ la bu baax nag ci turu Alxaq Saabit, di la ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala. Xam naa jotaay mel ni moom du ñàkk nga koy gën di baril ci ñun ak ci yeneen béréb yi, ndax yéen moom warul leen di làqatu, da ngeen di war di feeñ saa su nekk. Di sant suñu Xaadim nag mi nga xam ne moo ñu la joxoñ, ndax wax dëgg Yàlla moom itam yéene daara ji lu baax moo tax mu joxoñ ñu la, rawatina nag li nga am saqaafatu islamiya, te loolu jamono ji yitte woon nañ ko lool. Noo ngi sant suñu Mbàkke Jóob mi nga xam ne tamit moom moo dox jéego yooyu, di sant Serigne Cheikhouna Bassirou Touré, di sant mbokk yëpp yi nga xam ne àndoon nañu jotaay beeg ñun ci ay bis yi, di sant képp koo xam ni moo ngi doon topp ci réseaux sociaux yi ak fu mu ñu mën a toppee, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba yeneen jotaay yi nekk suñu kanam, Yàlla nañ ko taxawee ak jàmm, àndaat ko yéen te kenn bañ a manqué, bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.